Ndog yi kon ma ngay dem ca ña wooroonam déet, ni ko suñu benn bàyyi di waxe suñu cenn galongal naan ña ndog yi nañ ko joxoon, nañ ko jox ña wooroon. Bokk yi, ndog yi su fekkee dañ koy waajal nañ ko war a waajal mu mel nu nekk, waaye ñi seen loxo jotul seen gannaaw lañ koy jox, na fa mu war a àgg du fa àgg. Jaadu na su beneenee bala ñoo nekk bañ naan suba la ñuy jox masaakiin yi loo xam ne dañ ñu ko gàll sañ bañ ñu di ko def seen ndogu ñoom. Lu daw yaram la sax, ñoom mbokk yi koor lañ dëkke daanaka, ndax koo xam ne bu dul weeru koor mën naa bañ a ndékki. Am na ñoo xam ne amuñu baaxu, amuñu aaday ndékki far, mënuñu koo am, ñu far ci feral seen bopp. Am na ñoo xam ne mënuñoo am sax añ bu sax far. Am na ñoo xam ne dañuy naajee añ ni ko yenn daara yi daan defe, suñ naajee añ muy far añ ak reer, xawma gobar jaas. Waaye am na ñooñ duñ ca jaare sax far, amuñu lu ñuy lekk bis bu sax saxaluñ ko. Kon mbokk su koor gi ñëwee, ndogu yooyu ñuy defar buñ ko jox ñi seen loxo jot jotul seen gannaaw, waaye nañ ko jox ñi seen loxo jot seen gannaaw. Am na ñu ko doon defee noo xam ne tuyaaba ji dina gën a bari. Tuyaaba ji mooy lan? Su fekkonte ne koñ bu nekk ña fa dëkk xam nañ ña seen loxo jot seen gannaaw ñuy ay xiibar, bala ñoo yóbbu fenn dañ leen naan indi leen fu ñu leen tibal, ñu tibal leen, yëf yi dana daj fu nekk. Waaye mbokk yi nii ñu koy defee, teg ko ci ay yoxo yoo xam ne ku leen neex jox la, ku leen neex jox bañ laa jox, loolu bokkut ak séddale. Dañuy maye, séddale bi dañuy maye, loolu taxul mu dem fenn. Te suñu borom mi ngi wax ak yonent bi naan ko bu ëllëgee dana am ñoo xam ne defe nañ ne lañ doon def lépp baax na, dara baaxu ca. Hal nunabbi'ukum bil axsarina a'mala alladina dalla sa'yuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'a. Fekk bunt bañ jaar moo xat. Kër gu mag ku fay dugg da nga jaar ci bunt bu mag ba te bañ a jaar ci pot. Loolu ak laabire la. Bu benee ne balaa miskin ak fuqaraa yi di nekk, jullit yi di leen sot sotoo ci muddum koor, nañ leen di jox ñuy ndogg bu wér ci biir weeru koor ba am yaram ni ñépp. Loolu ak laabire la.
Touba Média TV, la télévision dans les prochains jours. Des émissions, des interviews, des débats, des reportages, des éditions de journal pour vous informer. Touba Média TV, une télévision basée à Touba.